Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Waaye tamit bu leen fàtte di like vidéo bu baax a baax, di bës ci baaraam bi, pouce bi, dafay tax vidéo bi mën a sori, bu ko defee ku nekk mën see jot. Waaye tamit bu leen fàtte di partager, waaye tamit di commenter. Comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag dañuy wax ci la fameuse déclaration de politique générale du premier ministre Ousmane Sonko. Ci constitution sénégalaise bi, article 55 dafa wax ne bu ñu falee premier ministre, dafa war a def déclaration de politique générale, maanaam nan la fas yéene liggéey réew mi ci domaine yëpp, mu wax ci. Bu ko defee sénégalais yi xam lan moo leen di xaar ak yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci nguur gi. Comme man nag duma spécialiste droit sax, waaye bu ñu gisee dara mën nañ ko lire te mën nañoo xam nan lay tekki, mooy français bu ñu bind. Donte droit am na ay mots yoo xam ne day compliqué, doo ko mën a comprendre, il faut ku jàng droit expliquer la ko nga mën ko comprendre. Médecine tamit noonu la mel ak yeneen yëpp, dafay am ay jargon yoo xam ne yow doo ko comprendre. Waaye li Yàlla wax ci Alxuraan rek ne fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Dañuy dem déglu ki nga xam ne mooy professeur Mounirou Sy, nekk constitutionnaliste, di jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moo nekkoon ganu Babacar Fall ci RFM matin. Li mu wax ci déclaration de politique générale bu premier ministre Ousmane Sonko, ñu dellu si waat.
2019 ñu soppi premier ministre, dindi ko, soppiwaale constitution bi, dindi lépp luy premier ministre ci biir constitution bi. Par ricochet ñu dindi lépp luy premier ministre ci règlement intérieur. Mais en 2022, 2021, enfin 2022 même, c'était en décembre, ñu restauré waat le poste de premier ministre. Constitution bi ñëwaat ci article 55 bi wax ni le premier ministre, bu ñu ko nommé après, dafa war a def, maanaam dafay def, dafay déclarer, il fait sa déclaration. Mais foofu la constitution yem, waxul ci à partir de wala ci ab sàngam, parce que avant règlement intérieur bi moo ko doon préciser dans les 90 jours. Parce que règlement intérieur bi dañoo dindi lépp lu ko luy premier ministre ci biir. Kon boo koy xool ci jamono ji ñu nekk, amu ca. Kon le premier ministre actuel Ousmane Sonko n'est pas tenu par les délais. Amadou Ba def na ko en violant le droit. Et le premier ministre Ousmane Sonko est dans ses droits d'attendre quand il veut, parce que rien ne l'oblige à aller faire sa déclaration de politique générale du point de vue du temps, même si la Constitution l'oblige à le faire.
Comme Ousmane Sonko moom dafa weex donc ay mbiram toujours dafay ànd ak coow, te constitution bi ci article 55 am moom précisé wul, waxul ne ci date bi nga ko war a def, bu ñu demee ba 3 mois wala bu ñu demee ba 4 mois. Mais ci règlement intérieur bi assemblée nationale ba, avant ñuy supprimer poste premier ministre bi, boobu defoon na précision wax ne 3 mois la, maanaam 90 jours. Waaye Macky Sall dafa dindi woon poste premier ministre bi. Xam nga Macky Sall moom fii la nekkoon di foowee constitution bi. Waaw, moom moo fi nekkoon di buur di bummi, lu ko neex def ko, di def ay calcul politique am, di def loo député yu ñàkk fayda yi nga xam ne ci moom lañ bokk lu ko neex, ak juge yu fi nekkoon nga xam ne am na si ñoo xam ne da leen defoon ci poosam, ku mu bëgg a tëj jaar ci justice bi ñu tëjal ko ko. Loi bu mu bëgg a fowee, ay loi liberticide, dafay jaar ci assemblée nationale bi ci majorité am ba ñu votel ko ko, te duñu xalaat, duñu def dara. Lépp lu Macky bëggoon daal, ñoom bëgg nañ ko. Kon jafe-jafe yi Sénégal am yëpp, Macky moo leen ko yóbbee. Moo yeewu rek un bon jour après l'élection présidentielle de 2019 ne dafay supprimer poste premier ministre. Te loolu boo koy supprimer, ci constitution bi la nekk, il faut que tamit nga dem dindiwaat ko ci constitution bi. Mu togaat ba mu neex ko, mu indiwaat ko en décembre 2022. Kon Macky Sall dafay foowee sénégalais yi, yàgg na ci ba ni mu fi jógee, ànd ak ay nit ñoo xam ne lépp lu Macky Sall bëgg dañ ko koy defal. Léegi nag coow li bëri na. Ñi nga xam ne ñoom ñooy les sonkophobes, maanaam ñi nga xam ne ñoom duñu ay opposants mais ay ennemis lañ, am une haine viscérale envers Ousmane Sonko, yàkkamti mu échec, ñoo ci nekk di ko débat, di ci wax wax joo xamante ni amul benn sens. Déclaration de politique générale bi, Ousmane Sonko bu ko neexee mu toog ba 6 mois Wala plus de 6 mois mu def ko, parce que am na ay premier ministre yu fi jaar yoo xam ne def nañ ko. Tudd nañ ci Abdoul Mbaye, tudd ci ñeneen ak ñeneen. Nee nañ premier ministre yu mos a jaar Sénégal yëpp, ñaar ñoo ci def 3 mois dem def seen déclaration de politique générale, mooy Idrissa Seck ak Mimi Touré. Mais ñeneen ñi toog nañ ba romb 3 mois yi, te temps yooyu mu ngi woon ci règlement intérieur bi, te instant bi nekkatul ci règlement intérieur bi bu Assemblée nationale, parce que ñoom dañoo supprimer poste premier ministre bi ba pare delloowaat ko te réviser wuñ seen règlement intérieur, bàyyi ko noonu. Kon foofu dafa am benn vide juridique. Donc Ousmane Sonko bu demee Assemblée nationale dafay jalgati yoon te warul jalgati yoon. Donc nag képp koo xam ne yéen a ngi koy dégg, muy ay Thierno Bocoum, ay Bougane Gueye Dany, ay Thierno Alassane Sall, ay ñoom Mamadou Ibra Kane ak ñeneen, ces vauriens là nga xam ne ñoo fi ñoo takk rajo yi na ñoom ñooy opposé, képp koo si dégg muy wax rek, xamal ne li mu bëgg mooy Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, parce que waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa am majorité instant bi. Bu demee, député yi song ko, saaga ko, xas ko, toroxal ko, ba dugal ko sax motion de censure. Loolu rek lañ ci bëgg, te Ousmane Sonko nag du leen may loolu, parce que nous sommes en politique, politique la ñuy def. Ousmane Sonko demul tey Assemblée nationale, demul Assemblée nationale ëllëg. Dañuy bàyyi assemblée bi nii, seen assemblée bu bon bi nga xam ne ay député saagakat ñoo fa nekk, ay député xeexkat, ay député xulookatu robinet mbedd, ah, querelle de borne fontaine ñoo fa nekk. Ousmane Sonko du fa dem. Ngeen war a wax ci xam-xam, war a wax ci programme, ngeen nekk fa naan da ngeen koy saaga. Loolu du am tey, du am ëllëg. Ousmane Sonko tontuwu leen, lijjantiwu leen, faalewu leen. Guy Marius Sagna mi ko bindoon lettre ouverte wax ko ne ko bul ñëw Assemblée nationale, moom la tontu, tontu bu leer naññi, wan ko ne ko carrément moom pare na bu yàgg pour def déclaration de politique générale am comme ni ko constitution bi santé. Mais Assemblée nationale moo koy organiser, te Assemblée nationale, loi organique bi nekkatu ca, nekkatul ci seen règlement intérieur. Kon moom principe bu séparation de pouvoir bi bëgg ko jalgati, daf ko bëgg a respecter. Tant que Assemblée nationale réglé wuñ problème boobu noonu ba dugalaat ko ci seen règlement intérieur, moom bu ñëwee Assemblée nationale dafay violer la loi, dafay violer principe bu séparation de pouvoir, te bëggul tooñ. Moom c'est un républicain, amul droit dugg fa jamono jii nii, parce que Assemblée nationale reconnaître ko. Donc su fekkee rétablir ngeen règlement intérieur bi, moom dina ñëw. Su ngeen ko deful nag, moom dina ko def ci beneen façon. Dina dajale ñu mu war a dajale, ñoo xam ne ci peuple bi lañ jógee ko, ay nit ñoo xam ne ñu am représentativité lañ, ay nit ñu crédible ñoo xamante ni dina toog seen kanam, ñu organiser ko ba mu baax, mu def déclaration de politique générale am. Waaw, tant que defu leen ko nag, du mas a teg tànkam Assemblée nationale. Mbir mi jeex tàkk. Assemblée bi dañ koy tas septembre. Waaw, bu amee 2 ans, président am na droit dissoudre ko. Septembre bi di ñëw dañuy dissoudre Assemblée nationale bi, organiser ay élections législatives, out majorité. Xam nañ ne fu mu nekk nii, bu ñu demee élection, ñun ñooy am majorité, parce que sénégalais yi ñun lañ àndal. Su ko defee ñu mën a gouverner, nga xam ne dinañ am ay députés yu am qualité, ñu mën a gouverner tranquillement, ut ay députés de qualité teg leen fa. Député Yewwi Askan Wi ay parlementaire lañ, ay intellectuel lañ, xam nañ lan mooy parlement, am nañ ci expérience. Ayib Daffé mooy président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi, def na conférence de presse, expliqué na falsification bi nga xamante ni moom moo am ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Kon ñoom bu ñu génnee wax rek, waxeewuñ seen teeyaayu bakkan, mais li ñuy wax dañ ko teg ci ay texte, teg ko ci xam-xam. Ñi nga xamante nii nag ñoom ñooy tànqal nit ñi di jaay rëy làmmiñ, benn minorité lañ boo xam ne tekkiwuñ dara ci dëkk bi, tekkiwuñ dara ba dara booloo jeex, mooy Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Bougane Gueye Dany ak ñoom Mamadou Ibra Kane ak Madiambal Diagne ak ces faux types là nga xam ne ils ne représentent rien dans ce pays. Ñoom dañoo war a tëj seen gémmiñ, ils doivent fermer leur sale gueule. Xam nga lu tax? Parce que ñoom dañoo amul benn légitimité. Ñi ma tudd ñii ñëpp, kenn mënu cee dajale 100 personnes yu mat. Thierno Alassane Sall créé na fi Aar Sénégal ànd ak Abdourahmane Diouf mi nga xam ne mujj gi moom am na conscience, ñëw ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la Sénégalais yi bëgg pour gouverner ba pare xam-xam bi ko Yàlla may mu liggéeyal ci réewam. Moom Yàlla dimbale na ko ba mu génn ci groupe bi nga xam ne ay aigri lañ, mooy ñaari cerno yi nga xam ne seen xol yi dafa bon. Donc bi ñu fi créé seen Aar Sénégal boobu noonu, benn député lañ am, mooy Thierno Alassane Sall, tàng xol te plus fort reste la. Kon ñoom tekkiwuñ dara, Sénégalais yi lijjantiwuñ leen. Bokk na ci élection présidentielle yi passé, moom Thierno Alassane Sall zéro virgule nangam la am. Kon kooku amul benn légitimité, maanaam tekkiwul dara ci réew mi. Bokkul ak président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko proposé, wax sénégalais yi ne voté leen ko, sénégalais yi fal ko à 54% au premier tour. C'est la première fois ci histoire politique au Sénégal benn opposant ñëw pour sa première participation à l'élection présidentielle mu gagné au premier tour à 54 virgule nangam pour cent. Kon booyu Ousmane Sonko bi di président Bassirou Diomaye Faye, entre guillemets quoi, du seen morom, waxuma la ak Ousmane Sonko. Yéen tekkiwu leen dara te mën ngeen fee nekk di wax fii ba 2030 te Ousmane Sonko du leen lijjanti, du leen faale, parce que légitimité populaire la am, immunité populaire la am. Moom la sénégalais yi bëgg, moom la sénégalais yi àndal. Yéen sénégalais yi faale wuñ leen, lijjanti wuñ leen, parce que tekkiwu leen dara. Thierno Bocoum, yow moom waxuma sa ay wax, yow dangaa perte ci politique. Waaw, benn yoon nga mas a am poste électif, nekk député, ci ay coalition nga ko amee woon, mooy bi ngeen jàppale coalition Macky Sall ba ngeen am ci poste député, mooy bi Macky Sall di soog a falu, nga nekkoon ci 12e législature bi, foog naa, si je ne me trompe pas. Rëy ak soxor ak bon ak iñaan moo tax nga tardé ci politique. Te moom poste électif moom pare nga ci, lu des sa dund doo nekk maire, doo nekk député, parce que sa xol moo bon te sénégalais yi lijjanti wuñ la, faale wuñ la, calculer wuñ la, tekki woo dara ci wàllu politique. Chef de village sax mënoo kaa nekk. Ousmane Sonko mi ngay diir mbagg di ko critiquer chaque jour te tegoo ko ci objectivité, tegoo ko ci xam-xam, lu dul ci en nga ko teg ak soxoree ko li ko Yàlla may. Sa xol bi dina dagg nga dee te doo ci man dara, ndax comme li Yàlla wax ci Alxuraan: fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu marada wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibun. Seen xol yi dafa feebar, Yàlla yokkul leen ci feebar ba pare su ngeen dee mu mbugal leen ndax la ngeen doon fàgg ca àdduna. Maanaam Yàlla dogal ci nit dara mbindeefam, ngeen weddi Yàlla ne Yàlla yow li nga dogal ci kii ñun duñ ko nangu. Kon yéen bu ngeen dee Yàlla da leen di mbugal yéen. Keneen ki moom xamul boppam, mooy Bougane Gueye Dany. Moom moo gën a perte ñëpp. Moom dafa calculer calculer ba daanu ba takk suuf. Bi mu duggee ci politique ba léegi lu nekk def na ko ci, investir na xaalisam, mbong mbong lu muus muus lu di bëgg-bëgg lu Ousmane Sonko te bëgg ko. Heure bu ñuy xeex Ousmane Sonko mu ngi ci suuf. Dossier Adji Sarr bi ñu ngi ko ciy tudd, Gabriel Kane tudd na ko ci, Françoise Hélène Gueye tudd na ko ci, ne abal na leen appartement te mosu cee tontu. Ba mu ciy tontu benn yoon boobu benn message vocal la woon te daf see saaga ndey, saaga ndey bu bon, saaga ndey baa ngi fi. Koo xam ne mosoo am parrainage, yow parrainage sax mosoo kaa am bay bokk ci élection, tekki woo dara ci wàllu politique, calculer nga ba sonn perte, jël Ousmane Sonko di ko bëgg-bëgglu, di afficher indo, di jouer kaboy. Maanaam li ngay wane ci kaw ak li nekk ci suuf du dëgg. Sa xar kanam bi ngay wane nii nag léegi nii ci Ousmane Sonko bay wax ay affaires yi fusillade, loolu moo nekk sa xol te moo nekk sa yéene. Kon déjà yow xam nañ ni li nga doon def yëpp yëfu naa fekk la, mais mosoo bëgg Ousmane Sonko. Mais jàppal na yow tant que ñoom Ousmane Sonko ñu ngi fii, yow moom doo tekki dara ci wàllu politique. Chef de quartier sax doo ko nekk, waxuma laa ngay nekk maire bay nekk député ba naan da ngay nekk président de la République, parce que amoo xam-xam ba pare dangaa ñàkk xorom. Bougane, amoo xorom, amoo xam-xam. Yow ñaari x yi moom nga dajale, jël sa groupe de presse, mooy sa journal, sa rajo ak sa télévision, dem uuti ay énergumène ci mbedd mi, ay taxawaalukat, ay dof. Seen émission bi sax kër dof yi lañ ko tuddee. Indi leen foofu, ñun dañ lay defal propagande di saaga Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg. Nga jàpp na yow loolu mooy tax yow sénégalais yi mën la def ci seen xol yi comme ni ñu defee Ousmane Sonko ci seen xol. Loolu mënta nekk. Sénégalais yi dañ laa gën a jéppi, dañ la gën a bañ, parce que ki ñëpp bëgg soo ko defee noonu Yow da ngay bëri ay noon. Man kaana aduwwun li Jibril fa innahu aduwwun lillah. Képp ku noonoo Jibril rek, Yàlla nga noonoo, parce que Jibril ndawal Yàlla la. Te Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoom ñoo ko bëgg. Ousmane Sonko jàkkaarloo na ak sénégalais yi ne falal leen ma ay maire, sénégalais yi falal ko ay maire. Mu ñëwaat ne falal leen ma ay député, sénégalais yi falal ko ay député. Mu ñëw ne falal leen ma président, sénégalais yi falal ko président, ginnaaw bu ñu ko xeexee ne ko doo nekk candidat. Ousmane Sonko du sa moroom tey, du sa moroom ëllëg. Yow sàcc nga, fenkat nga, demal nga fay waa Joni Joni seen xaalis bi nga leen ameel, moo gën nga nekk fii takk sa rajo yi di wax, di jaay rëy làmmiñ, te sa wax ji tegoo ko ci xam-xam. Yow ay waxu dof ngay wax. Ñeneen ñi sax ñoo la tere, ndax ñeneen ñi ñoom donte lu ñuy wax ci méchanceté lañ ko teg ak ci jalousie, mais dinañ indi sax ay article wax waxu xam-xam, mais yow ay waxu dof ngay wax. Mu naan député yi bu Ousmane Sonko ñëwul Assemblée nationale bu leen ko reconnaître comme premier ministre. Mais séparation de pouvoir dafa am, loolu xale yi def CM2 sax xam nañ ko. Exécutif, législatif ak judiciaire. Député bu ñàkk reconnaître Ousmane Sonko comme premier ministre, lan la koy wàññi? Ay waxu dof ngay wax, amoo xam-xam, amoo bayre, amoo xorom, manoo politique. Demal nga fay waa Joni Joni seen xaalis bi ba pare, impôt yi nga ameel Sénégalais yi nga fay ko. Ndax yow tu es un délinquant fiscal. Un délinquant fiscal kooku amul lu muy wax. Yaag Madiambal Diagne yéen a yem, ay bandi ngeen, ay voyou ngeen, da ngeen a sàcc xaalisu Sénégalais yi parce que da ngeen di liggéeyloo ay nit, di dagg ci ñoom impôt ne da ngeen leen koy versel, te impôt boobu xaalisu Sénégalais yi la, ngeen bañ ne du ngeen ko fay. Kon vous êtes des voleurs, vous êtes des délinquants fiscaux, te dañ leen a war a jàpp tëj leen ci kaso bi parce que ay bandi ngeen. Voilà. Mamadou Ibra Kane pareil, moom fii la nekk di muus muus lu dem créer benn mouvement yam, toog ba mu neex ko ne dafay nekk candidat. Xam na ne mënul am parrainage. Kan mooy parrainer Mamadou Ibra Kane ba naan day bokk ci ay élection présidentielle? Ndeke boobu yoon la doon ut, jékki-jékki calculer jàpp ne Amadou Ba war na mën a remplacer Macky Sall. Amadou Ba lan la defal Sénégalais yi ba Sénégalais yi di ko fal? Mu dem tafu ci Amadou Ba, jouer perte, jëlee fa nag benn genre frustration mook ñoom Yoro Ndiaye ak ñoom mécontent yëpp. Dañoo xam ne kii maanaam arrangé wu leen, te seen pression yi ñuy jéem a teg ci kawam di utiliser ay presse, jàpp ne bu ñu ko nekkee di ko saaga di ko xas dafay sedde na leen ñëw leen bàyyi leen di ma attaque comme ni Macky Sall doon def. Loolu du ngeen ko mës a am. Di ngeen wax ba dee, Ousmane Sonko du leen faale. Te heure bu ngeen fi jalgatee yoon dañ leen di teg ci yoon. Amul ay acharnement judiciaire comme ni Macky Sall doon def. Nous sommes en démocratie, wax leen seen xalaat, mais nag kenn du nangu ngeen fii saaga nit ñi wala ngeen fii jalgati yoon. Waaw, ku fi saaga nit wala nga jalgati yoon, def lu yoon di tere, dañ lay teg ci yoon. Voilà. Kon Ousmane Sonko, bul dem assemblée tey, bul dem assemblée ëllëg. Bi nga nekkee assemblée nationale ci 13e législature bi, xam-xam nga daan wax, nekk meilleur parlementaire de la 13e législature. Sooy wax xam-xam ñu lay saaga, di la yuuxoo, wala ñu naan dañ lay jéem a sewal, di génn salle ba. Léegi ñi la doon def loolu tey, ñoom ñoo lay woo naan da ngaa war a ñëw def déclaration de politique générale par force pour ñu ne dañuy dugal motion de censure ba pare man cee profito pour saaga la, xas la, parce que ñoom xam nga lan moo leen métti? Lii la sénégalais yi bëgg. Foo joxoñ sénégalais yi foofu la ñuy joxoñ. Loolu mooy dagg seen xol yi. Daf ci am ñoo xam ne dañoo yàgg ci politique, def lu nekk, mën nañoo fexe ba tekki dara. Sénégalais yi lijjantiwuñ leen, bëgguñ leen, faalewuñ leen. Sénégalais yi yow lañ bëgg. Biñ lay xeex, bi lay Macky Sall di xeex pour éliminer la, ñu ci bëri dañ doon wane ne dañoo ànd ak yow di la jàppale, fekk au fond ñoom dañoo bëggoon Macky Sall sànk la. Suñ sañoon ci kaso bi ngay dee. Léegi nag bi nga génnee am candidat muy président Bassirou Diomaye Faye ba pare dem élection gagné, di leen a jural benn frustration. En boobu lañ la jàppal. Ñoom merewuñ sax Diomaye, mais yow lañ mere parce que xam nañ ne mbir mi yow la. Gannaaw Yàlla ak sénégalais yi, yow yaa tax président Bassirou Diomaye Faye dégg monsieur le président de la République, ak générosité bi nga am ba yéene ko présidence gi. Loolu moo leen métti. Léegi nag loolu moo tax ñoom ñu jàppal la benn en. Chaque jour dañu lay bëgg a gis pour di la toroxal, di bëgg sa gàcce, di bëgg sa échec. Te ñoom ñu ci ëpp duñu ay patriote. Xam nga lu tax ma ne duñu ay patriote?
Parce que yow nit ki même boo ko bañee ngeen am ay règlement de compte personnel seen diggante la yéen ñaar, mais yoonu Sénégal nekku ci. Mais ñoom respecté wuñ Sénégalais yi leen tànn, yéen yi nga xam ne yéen ñoo leen wóolu tànn leen, ñoom respecté wuñ leen, ñoom minorité bi. Parce que bu ñu respecté woon majorité bi, te démocratie majorité la, bu ñu respecté woon majorité bi dañuy nangu lu Yàlla dogal, may leen état de grâce, bàyyi leen sax ngeen liggéey. Mais yéen ñoom dañoo bëgg ngeen échec chaque jour. Yow naka ngay nekkee sénégalais nga doon toog di kaas di classe Macky Sall ne Macky Sall lu mu fi def baaxul. Yow gars yi jëlee fi Macky Sall teg fi ñi nga xam ne ñoom lañ wóolu, parce que le peuple est souverain, moom mooy tànn. Mais peuple bi tànn ay nit teg leen fi ne ñii lañ wóolu, ñii lañ wóolu ci suñu réew, dénk nañ leen ko pour 5 ans. Ngeen taxaw yéen def ay pexe pour ñooñu échec. Kon yéen respecté wu leen majorité sénégalaise bi. Ba pare du ngeen ay patriote. Un vrai patriote dafay nekk un opposant républicain. Xam nga, un vrai patriote maanaam du bëgg réewam di échec parce que dafa bañ nit ki personnellement. Loolu ay règlement de compte personnel la, sa diggante ak nit ki la, nit ki neexu la, seen diggante la, mais yoonu Sénégal nekku ci. Su fekkee moom la Sénégal yi wóolu tànn ko, yow bàyyi ko mu liggéey. Bés boo gisee nag loo ko war a critiquer nga critiquer ko, mais di def ay pexe pour bëgg mu échec, pour bëgg mu torox, boo sañoon sax suba mu dee, loolu bon la ak mbañeel. Ni ngeen di opposé nag, ñun noonu rek la ñuy tontuwante ak yéen. Ah, xam nga mënoon nañ tontuwante ak yéen ci respect, mais vous ne méritez pas notre respect parce que vous êtes des lâches. Xam ngeen Ousmane Sonko bi muy soog a commencé dafa indiloon gars yi programme, waa APR indi livre solution ne kaay leen débattre ci xam-xam. Ñooñu indil ko violence verbale ak violence physique. Moom nag pour mu mucc si, mais dafa riposter, indil leen seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax kenn gënu ko woon pacifique, mais bu ñu ñëwee indil ko seytaane di ko xeex, mais dafa riposter pour diine l'islam bi mën a taxaw. Ousmane Sonko nag noonu la def ak Macky Sall. Ñoom nag jàpp nañ ne Ousmane Sonko il était violent, loolu dañ koy wax ni rek ci kaw, mais xam nañ ne au fond waa ji kenn gënu kaa baax, mais dañoo bañ waa ji, mënuñoo supporter waa ji. Mais xam nañ ne en âme et conscience li Macky Sall doon teg waa ji, waa ji daf kaa uyu si loolu, parce que daf ko def Karim Wade, daf ko Khalifa Sall, mu jik ko, mu bëgg ko def, waa ji toog di ko xaar, jàkkaarloog moom ba duma ko jëlee ko fi. Kon Ousmane Sonko defe naa ne koo xam ne jëlee na fi Macky Sall bu ànd ak police am, ànd ak gendarmerie am, ànd ak ay juge am, ànd ak ay procureur am, ànd ak ay journaliste corrompu am, ànd ak ay transhumants am, ànd ak ay sëriñam, ay communicateur traditionnel am, ay mbërëm, ay woykatam, jël doole Sénégal yëpp dajale administration bi, ah, les moyens de l'État lépp mu koy xeexee Ousmane Sonko. Defe naa ne Ousmane Sonko boobu, defe naa ne Macky Sall ak doole ju mu àndaloon ji ma fi lim yëpp ak arsenal yu mu amoon yëpp, comme moo mënul ci Ousmane Sonko benn jëmm dara, kooku xeex ak moom ba jëlee ko fi accéder au pouvoir. Waxuma laa nag yéen ñi nga xam ne su ngeen woote woon mbooloo mënu leen dajale 100 personnes parce que tekkiwu leen dara, jaralu leen benn xale mu taal benn pneu. Kon noppi leen, ngeen tëj seen gémmiñ te may nit ñi jàmm. Du ngeen tus. Heure bu ngeen génnee wax, ñun ñooy génn di tontu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du leen tontu parce que du seen morom, parce que du seen nawle, du seen màppandoo. Yéen tekkiwu leen tus. Su fekkoon nag da ngeen nekk ay opposants républicains, kon ñun su boobaa mën nañ leen tontu démocratiquement, tontu leen ci respect, mais mérité wu leen respect. Voilà, loolu rek la, parce que da ngeen a bon, da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullah.